آتخر من لا بي بن صالحا مارا خل الكرام الذي والفل قد نسيرا. مني سلام بعيد الله لا سماء ردا له وخوى كل لي كل له سكارا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli si Seyduna Muhammad sangu-sang yi, ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaxa, Yàlla dollee ko fee yàggal, mu yàgg a jiite njabootu Sëriñ Touba geeg seex Sëriñ Touba yi ak mboolem taalibe yi. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Malick Diop mi jiite njabootu Sëriñ Omar Diop gépp, di ñaan Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi ko si njabootu Sëriñ Omar Diop. Bu ngeen gisee jataay bu tedd bii, bu sell bii, di benn buntu kër si biir buntu kër Sëriñ Omar Diop, di buntu kër Sëriñ Basiiru Diop ak Sëriñ Modou Habib Diop rakkam ju baax ja, waaye Sëriñ Saalihu Diop rakkam ju baax ja, ba si Sëriñ Maxtaar Diop. Seen doom yu baax yu tedd yu sell yi toog toogaay yu rafet yi, yàgg ànd ak seen way jur ya si bis bii nga xam ne seen maam moo ko wooteeloon boppam si dunduk boppam di Sëriñ Omar Diop. Ngeen gis Sëriñ Cheikh Abdou Fali Diop ibnu Sëriñ Basiiru toog nii toog ak i rakkam, waaye Sëriñ Ngumu Diop mu Sëriñ Saaliw Diop toog nii toog ak i rakkam, Sëriñ Baye Cheikh Diop mu Sëriñ Modou Habib Diop ma ngi toog nii toog ak i rakkam, waaye Sëriñ Cheikh Omar Diop yabal fi rakkam mu toog nii muy Sëriñ Saaliw, waaye ñu teewaaleel mboolem njabootuk Sëriñ Maxtaar Diop gépp. Bis bi nag la ñuy fàttali muy ban bis? Bisub diine. Ban bis? Bisub lislaam. Bis bu ku Yàlla gërëm, koo xamante si ne Sëriñ Omar Diop Yàlla sunu borom la doon liggéeyal, di jaamu buur ba, di liggéeyal Seydina Muhammad si keppaaruk Sëriñ Touba, ba tax Sëriñ Touba xëywul génn guur Yàlla, benn wàllu yu Yàlla gontoo Sëriñ Omar. Sëriñ Cheikh Abdou Fally Diop nag Yàlla na ko fi Yàlla dollee bàyyi, mu yàgg jiite njaboot gi, yàgg jiite ay rakkam, yàgg jiite rakk yëpp ak njaboot gi ak taalibe yi. Ban bis la ñuy fàttali? Bisub Sëriñ Cheikh Omar Diop. Bis ba kañ la? Ajjuma lay tombeel bu nu tabaskee ba am 4 fan, tombeeg la 21, fii si pàkk bu nu barkeel bii, pàkk bu tedd bii, pàkk bu sell bii nga xamante si ne seen maam ju tedd ja, seen waajur yu baax ya ñoo fi daan toog di weetal Yàlla, di liggéeyal Yàlla. Te njabootu Sëriñ Omar ku leen xam xam leen si xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu la seen maam ya daan nekke, seen waajur ya nekke ko, loolee rek si leen teeg seen tànk, kasa gën a mag ba si ki nag gën a naw, jàng ak jàngale ak liggéey ak jaamu Yàlla. Sëriñ Cheikh Abdou Fally Diop mii fi toog toogaayu Sëriñ Bassirou Diop ak mbooleem njabootam gii mu toogal di ay rakki boppam, loolee rek si lan tege, si lan teg seenu njaboot. Dañuy jël kàddu gi nag jox ko Sëriñ Saliou Diop mi nga xam ne doom la si Sëriñ Cheikh Abdou mii, waaye bu ci jugee jox ko Sëriñ Ngumu Diop mu jël kàddu sëriñ bi, sëriñ bi ñaan. Kon bis baa ngi noot, bisub diine la, bisub lislaam la, bis bu ku Yàlla gërëm la. Ku fi teg sa tànk yàlla na la Yàlla jéggal sa bàkkaar yu njëkk, sa bàkkaar yu mujj. Ku fi teg sa tànk yàlla na la Yàlla gërëm adduna ak alaaxira si barkeb Sëriñ Omar borom njékkeeg mbaar. Sëriñ Saliou, bisimilah, kàddu gaa ngi noonu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi woote ci turu fédération waa kër Cheikh Mouhamadou Bassirou Diop pour màggalug Serigne Omar Diop. Ñi ngi woo njabootu Serigne Bassirou gépp, ñi ngi jiital ci woote bi njabootu Serigne Bassirou, di ci teg njabootu Serigne Mouhamadou Habib Diop, di ci teg njabootu Serigne Saliou Diop, di ci teg njabootu Serigne Mouhamadou Mokhtar Diop, di ci teg doomi soxna yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak Serigne Bassirou Diop. Ñi ngi woo sunu mbokk soxna yi nga xam ne ñoom kenn mënu leen ci liggéey bi ci waañ wi, di ci jiital soxna Njaw na Cuun mi nga xam ne moo fi nekk ci biir kër Serigne Bassirou Diop, di dem kër Sëñ Mouhamadou Habib di ca woo soxna Ndey Njare, di dem kër Serigne Saliou Diop di ca woo Anta Mbay Baye Sall, di dem kër Sëñ Makhtar Diop di fa woo soxna Ndey Guèye. Ñi ngi woo mbooleem taalibe, mbooleem soppe, mbooleem xarit, mbooleem dëkkandoo bu nekk ci penc mi tey safoo kër gi ci bis bi nga xam ne moom la ñuy waaj, muy bisub Serigne Omar Serigne Bassirou Diop. Ñi ngi sàkku ñëpp seen teewaay, tey ñaan képp ku fa teew sëñ bi faj say aayo ci saayir ak ci baatin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki lislaam yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Abdou moom Cheikh Madal Bachir. Toog ak moom nii, toog ak jëwrinam Serigne Baye Cheikh Diop ak sëñ Cheikh Fati. Mu di leen woo ci bis bi nga xam ne bisu sëñ Omar bi ak bisu màggaluk sëriñ Basiiru bi. Ca bu ne sëñ Basiiru ne sëriñ Modou Habib, sëriñ Baye Cheikh a nga ne toog di xalifab sëriñ Modou Habib Diop. Bu ne sëriñ Basiiru ne sëriñ Saliou Diop, man mii di wax ak yéen xalifab sëriñ Saliou Diop. Bu ne sëriñ Maxtaar, Cheikh Omar moom sëriñ Maxtaar teewu fi, waaye yebal na fi rakkam sëriñ Fallou ak njaboot sëriñ Maxtaar gi. Bu ne sëriñ Basiiru, doomi soxna yaa ngi nii, Modou Thiam teewal leen fi. Sëriñ bi ma ngi leen di woo, yéen mbokki jullit yi, yéen taalibe yi, yéen soppe yi, yéen dëkkandoo yi. Sëriñ bi moo leen di woo ci bisu sëriñ bi sëñ Omar bi. Ca bisu sëñ Omar bi kat dañ cee tàbbal suñ waajur yi seen bis yi. Ci seen dund lan joxe woon ndigal ne suñ fi noppee, su ngeen ñu fi noppee gis, na ngeen jël suñ bis yi dugal ko ci bis sëñ Omar bi. Di ci woo ñëpp. Ginnaaw bi loolu jàllee tim, sëti sëñ Basiiru yi am nan ab bis boo xam ne ku yokku xam nga, ku yokkuwul xam nga. Seenu yokk a tax ñu am seen pësteef dugalaale ko ci bis bi, di ci sant sëñ Omar, di ci sant sëñ Basiiru. Te bu ne sëriñ Basiiru tim, bisu sëriñ Cheikh Assane Faly dañ ko cee boole waale, bisu sëriñ Cheikh Abdou Waseynu dañ ko cee boole waale. Loolu mooy njaboot sëñ Basiiru. Sëriñ baa ngi nii toog, ñoo ngi ñaan nag ci dooley sëriñ Tuubaa ak sëriñ Omar, ku fi mën a egsi nga egsi fi, ku fi ñëw yàlla nay doon sa fajuk aajo.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare, di yëkkati sunu kàddu ci ndigalal culture ci li nga xam ne programme màggal gi nga xam ne moom la ñu bëgg a ànd ak yéen. Mu mel ne nag sëñ bi dafa wax ne bu ñu demee ba ca bisu màggal ga, incha allahu, ñi ngi woo mbooleem jàngkatu alxuraan yi ak jàngkatu xasida yi ci baas bi nga xam ne moom lay amal ca buntu kër sëriñ Saliou sëñ Maxtaar. Di sàkku seeni teewaay yéen ñëpp, mbooleem koo xam ne jàngkatu xasida la wala jàngkatu alxuraan la. Bu ñu xëyee suba danañ jàng alxuraan xasida ba koroog ñuy waaj a julli. Bu ñu waxtu wi jegee danañ daje ci jumaa ji julli àjjuma. Buñ jullee àjjuma ba noppi danañ dellusiwaat ci kër gi def berne yi. Buñ berne ba noppi nag ñu continuer jataay bi ba ginnaaw tàkkusaan. Bu ñu noddee tàkkusaan ba noppi nag ba julli, sëriñ bi mi ngi sàkku ci njaboot gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñun ñëpp ñu dajewaat ci baas bi ànd koog moom, di ci ànd ak sëñ Xaadim Gueye mi nga xam ne moo koy taxawu ak mboolem jàngkat yi nga xam ne danañ fa daje. Bu ñu fa nekkee ba gannaaw timis ba ñu ba 20 heures jot, incha allahu, sëriñ bi dana ñaax taalibe yi ci kàddoom ak kum ko mën defloo, soññu leen ci bis bi, soññu leen ci seeni taxawaay ci sëñ kër sëñ Omar gi, waaye soññu leen seeni taxawaay ci kër sëriñ Basiiru gi. Buñ noppee nag sëriñ bi dana ñaanal ñëpp, àndaat ak ñoom ak rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Mahamadou Bachir, ci jiital ci Cheikh sëñ Ngumb moom sëriñ Saalihu ak sëriñ Modou, sëñ Cheikh Omar moom sëñ Modou Habib ak sëriñ Maxtaar, sëñ Cheikh Omar moom sëriñ Maxtaar. Àndaat ak ñoom ak taalibe yépp daje ca kanamu sëriñ Malick, ñu def cérémonie bi incha allahu, ñaanante ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Fa tabaarakallaa, bu ngeen déggee kàddu yooyu nag, sëriñ Saalihu yëkkati ko, sëriñ Ngumbu yëkkatil kàddu yooyu, yëkkatil ko magam ju baax ji sun ginnaaw di sëriñ Cheikh Abdou Fally Diop. Xam ne bis bi rek la ñuy waajal, muy bis bi loon ñor nag, waaye di bis bi leen yitteel, ndax sëriñ Cheikh Abdou Fally ak mboolem rakkam yi lu nu am ak nu nu mel jëmmi sëriñ Omar Diop ji la. Waaye ñu koy sant bu baax seen way jur yu tedd ya leen boole si néegub sëriñ Omar Diop ban mën a liggéeyal sëriñ Omar Diop. Bis ba kañ la nag? Àjjuma lay tombeel le 21 juin tabaski ba am ñeenti fan. Fan lañ koy amale nag?
Fii si Njóobeen si pàkk ban ko daan amale. Waaye lan la si jiital? Alxuraanul karim. Ndax ku xamoon sëñ Omar xam ko si alxuraanul karim, ku xamoon si sëñ Omar xam ko si diina ak lislaam, xamoon si njabootam googee ñu fi toogal. Waaye luñ sa toftal xasiday sëriñ Tuubaa yi, lu waay man si salaatu ala nabi, lu waay man si alxuraanul karim, ñoo ngi sàkku si yow daara jum mën a doon ak foo mën a ne nga defal ko addiyey sëriñ Cheikh Omar Diop ak njabootam gu baax googee. Waaye nag ña ngi si woo mbooleem mbokk yi, di mbokki deret yi, waaye di mbooleem ñi bokk ak sëriñ Omar ñëpp, buntu kër sëriñ Omar Diop yëpp, bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn. Waaye seex sëriñ Touba yi, njabootuk sëriñ Touba yi, wala rey xarit yi, bis bii rek la na am, muy bisub maam Cheikh Omar Diop. Di ñaan si Yàlla sunu borom, ku fi teew daal yal na la Yàlla jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj. Ku fi teew nag xam ne teew nga bisub ku Yàlla garam, ku daan jaamu buur bi, ku daan liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba jox ko la mu jox, te loolee mu ko jox ba léegi moo wasaaroo si ak njabootam. Serigne Cheikh Abdou Fally Diop toog nii ak rakkam, uuf njabootuk sëñ Basiiru gi ak mbooleem njabootuk rekk Serigne Basiiru yëpp, yàlla na leen yàgg uuf si barkeb sëñ Omar maamam ju baax ja. Yàlla na nu si Yàlla yóbbu ak jàmm. Bis baa ngoog ñëw na le 21 juillet, kañ la? Bu nu tabaskee bas ak ñeenti fan ya, fii si Njoobeen di pàkk bu nu barkeel. Ku fi teew daal yàlla na sa aajo yëpp faju, na ñëpp tàllal Serigne Cheikh Abdou Fally ñaan, ñëpp ñaanal ko nag Yàlla bàyyee koog rakkam yu baax yi.